Bonjour chers amis et chers camarades. Tey nag moom dama leen di montrer benn site boo xam ne mën nga def ay exercice ak ay di fi jàngee say cours yooyu noonu gratuitement. Site bi ci lépp gratuit la.
Kam coronavirus bi, ñu bëri école yu bëri tëj neen, daanaka école yëpp tëj neen, ndax fii nga mën nga faa dugg di def say exercice ak lépp lépp mën nga say def.
Waaw, man fii mën nga faa dugg di def say cours, di def ay cours anglais, cours français, cours espagnol, allemand, italien, néerlandais, maths. Nga def, mën nga def sa test culture générale. En plus mën ngaa def tamit ay exercice comme boo defee benn leçon nga def ay exercice. Avant tout nag, da ngeen di dem sama chaîne, ngeen abonné ba pare ñu soog a ñëw. Gars yi, lii mooy sama chaîne, lii mooy sama chaîne, lii mooy sama chaîne YouTube, lii mooy sama chaîne YouTube. Boo leen dikkee, da ngeen activer abonné bi, ngeen bës fii, ngeen bës tout, ndax vidéo yi may defar yëpp ngeen di ko jot. Maa ngi leen ñaan nag ngeen abonné, bàyyi di seetaan vidéo kese te doo leen abonné. Abonné leen ngir Yàlla waay. Ñu dugg comme français. Gis nga, mën ngaa def test niveau. Bu la neexee nga dugg niveau 1. Gis ngeen, ay exercice lañ lay def, compléter avec une ou une des ak yooyu noonu. Yooyu noonu ay exercice lañ lay jox, yëpp ay exercice la nga def ko, yëpp ay exercice la. Ay exercice boo duggee nii da ngay bind, boo bindee ba pare, yëpp ay exercice la. Boo ko complété ba pare, fii ngay def. Boo ko defee moom dana defal correction beeg yooyu yëpp. Bu la neexee nga def texte niveau bas, conjugaison. Gis nga, dalay jàngal ba pare. Maa ngi leen ñaan nag yéen ñëpp ngeen dugg ci site bi def ko. Après xool, ñu dem anglais. Gis nga, anglais, bu la neexee nga am ay vidéo.
Nga activer email par leçon, chaque semaine ñu envoyé la ko, chaque semaine ñu envoyé la ko.
Nga def test niveau yow, niveau débutant ak yooyu noonu. Bu la neexee nga def cours exercice. Gis nga, lii yëpp si la bokk. Lii site bi lépp gratuit la, lépp gratuit la. Gis nga, xoolal. Gis nga, dalay wax ni loo trouvé ak loo trouvé wut. Gis nga, mu ne yaa ngi am 4 sur 20 votre note. Waaw, lii lag la woon ci Pro Technologique. Maa ngi leen ñaan na ngeen abonné ci sama chaîne. Gis ngeen.